Dalaat leen jàmm, fidèle internet bpactu.com. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen a jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaaru analyse, comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Li nga xamante ni nag tey ji moom moo gën a fas nekk la une, moom la ñu fas yéene ñëw indi leen ci plus de détails. Ba tax na nag ñaari sujet lay doon. Benn ba ca jiitu nekk kàddu yi nga xamante ni Imam Lamine Sall daal dina koy yëkkati ca télévision bu Walfadjri, waaye beneen bi nekk kaaw ki nga xamante ni rek moom moo di Mouhamed Diol. Buñ ko tàmbalee ci ki nga xamante ni moom moo di Serigne Lamine Sall, moom nag dañ ko invité woon benn plateau ci diwaanu Walf TV, ca émission bi ñuy duppee Diina ak Jamono. Waxtaan na waxtaan bi yaatu lool, muy waxtaanee li nga xamante ni moom moo di wàllum góor jigéen. Dem na sax ba yëgle ni góor jigéen dëgg la, suñu borom tere na ko, waaye warul nekk li nga xamante ni moom moo di suñu centre jamono ji, ndax buñ fi jëlee góor jigéen bari na loo xamante ni war na cee toppaat. Lu ci mel ni ñenn ñi nga xamante ni dimanche bu jot ñoom ñooy dem ca diwaanu église ba naan "Jésus fils de Dieu, Jésus fils de Dieu". Kaddu yooyu nag dafa mel ni dafa jëb rek bàkk ba daal di jëpp. Képp koo xamante ni chrétien nga ci réewum Sénégal daal di nga koy ñaawlu. D'ailleurs sax gis nañu vidéo yi ak publication yi nga xamante ni moom la suñu mbokk catholique yi daal di def ci réseaux sociaux yi, di ñaawlu kaddu yooyu non seulement, waaye tamit nag di yëgle ni nag am nañu métit ba fi métit yam, ndax ñoom mësuñoo taxaw benn yoon di dénigrer li nga xamante ni moom moo di l'islam. Te d'ailleurs sax bu fekkante ni képp koo xamante ni jullit nga te di ko woote, war ngaa def li nga xamante ni moom la suñu borom santaane, muy lakkum diinakum wala diin, maanaam daal ku ci nekk nga gëm li nga gëm, bàyyi sa morom gëm li mu gëm. Amul droit benn yoon taxaw di leen dénigrer ci réseaux sociaux yi, rawatina sax ñoom chrétiens yi ñu ci bari dañuy fësal seen bëggeel saa su nekk ci ki nga xamante ne moom moo di borom Kazu Rajab bi ñu koy wax Alaaji Fàllu Mbàkke. Te loolu benn jullit saxalu leen lem wala ngeen saxal leen kaani ba ñu daal di koy bëgg. Ku mu neex nag nga bañ a jëm Jésus Christ, waaye duñu permettre kenn di taxaw di yàq Jésus Christ ci seen kanam. Ci kàddu yooyee sax la ñu amalee benn conférence de presse tey jii ca église ba, di yëgle ni fas yéene nañ koo topp ba mu sës rëkk, ndax benn plainte la ñu daal di annoncé contre kii nii di Serigne Lamine Sall. Moom nag ci saa si ba ko section de recherche daal di convoqué ngir mu daal di revenir ci kàddu yooyee, non seulement jéggalu na excuse ca diwaanu section de recherche, waaye tamit defaat na ay excuse publique. Walfadjri tamit génne wuñ ko ci benn yoon, ndax waa CNRA ñi nga xamante ne ñoom ñooy teg règlement yi ci télévision yi, ñoom tamit daal dinañ leen di exiger ñu amal seeni excuse jëmale ko ci communauté chrétienne bi. Mën nañ ko te ni mu gën a gaawee tey yëgle ni dootul ab mukk nit boo xamante ni day toog di dénigrer benn sëriñ, wala nit sax boo xamante ni day toog di dénigrer religion jàmbur. Nekk na mbir ba nga xamante ni mënoon nañ koo xaarandi fépp ba mu def ci li nga xamante fi nga xamante ni moom moo di Walf TV, ndax ko xam Walf TV xamul Sidy Lamine Niass musul wax wala mu tooñ benn doomu aadama. Yamul foofu, leneen li nga xamante ni moom la ñu fas yéene analyser tey moom moo di kaawu kii nii di Mouhamed Diol. Ginnaaw ba mu réeree 7 weer ba suñu joon yàlla tey jii ca Ceskaay, benn dëkk ñaari gaar nag la ko benn femme mu gisee. Donte sax changé woon na apparence bi, waaye teewul ne rek comme ni ko Olof Njaay di waxee, doom ndey ja da caa foor. Ndaw si nga xamante ni moo ko sàccoon am na 7 weer ci ginnaaw. Non seulement changé na li nga xamante ni moom moo di turam, daal di koy duppee Mouhamed Sall, changé li nga xamante ni moom moo di apparence am, ndax daal dina koy du ay produits de dépigmentation ba gën a leeral poowu xale bi, bàyyi karaw ga mu sëkk, mu daal di changé lugam, di espérer que ni mën na génn désormais di ànd ak xale bi di dem fu ko neex te kenn du ko xàmmee. Waaye nag ndey ja naka mu ni ko jàkkale la xam ni kii nii moom moo di Mouhamed Diol, moom ak way juróom bu góor ñu nekk ca xëccoo ba takk der daal di def liggéeyam. Jël nañu gone gi daal di koy yóbbu orphelinat di amal test ADN ba keroog ñuy am firndeel ana ñan ñoo nekk wayjur dëgg dëggantaanu Mouhamed Diol. Laata ñuy fësal li nga xamante ni nag moom moo di résultat yi li nga ci wàllum test ADN, la femme bi daal di paniqué, avoué lépp loo xamante ni daal noonu la kaa bi demee woon. Ginnaaw ba mu ko sàccee ba suñu yoon yàlla tey jii nag mi ngi ko doon nëbbu, continuer doon leeral poowu xale bi, di ko amal ay dépigmentation, waaye di def de telle sorte que xale bi bu génnee duñ ko xàmmee fenn. Nee na ankay kii nii tuddul Mouhamed Sall, waaye plutôt Mouhamed Diol lu tudd, te ñii nii ñoom ñoo di waajuram. Yoon jàpp na ko ci saasi, waaye enquête bi nag li nga xamante ni moo nekkaat ci ginnaaw moo gën a yaatu. Ana femme boobee naka la def ba daal di changer apparence su xale bi te amu ci benn problème? Yan document la dugal ba ñu daal di changer Mouhamed Diol bi daal di Di koy def Mouhamed Sall. Ana ñan ñoo ko dimbali ak ban branlon la am ba daal di réaliser loolu yëpp? Yemul foofu, est-ce que Mouhamed Diol dong moom moo nekkoon gone goo xamante ne sàcc nañ ko ci réewum Sénégal? Bu ñu moytuwul lekk ak réseau la bu nekk ci ginnaaw, et c'est pas la première fois ñu koy def. Ak lu ci mënti am daal, enquête bu fu mu mënti toll fii nii lañ leen ko fas yéene tasaare waata sur la BP Actu. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba beneen yoon.